Que boo xasee tànn ni diw mi mooy sama kilifa, amatuloo choix. Moo tax taalibe pour mu nekk militant wu parti day jafeñ, ndax yenn saay sa parti ñëw jël loola Pastef. Bu dee da ngay ormal sa sëriñ nga war a ormal, te bu dee position ba bokkul ak position sëriñ ba, boo defee leneen war nga sa sëriñ. Man nag, ñoom ñii ñëpp xam nañ ni je suis un dur à cuire. Pourquoi je suis un dur à cuire? Parce que yar bi mu doon yar ci nun ak li mu bëggoon ci nun moo mayewul rek n'importe quoi on te le fait avaler. Non, moi je le refuse. J'ai toujours refusé d'avaler n'importe quoi. Ñoom ñëpp xam nañ ko ci man. Mooy waral ñu ci bëri bu ñu dikkee jéemmaa lootaabe ci mbir, buñ ko mënul dañuy dem seeti ñaneen ci njaboot gi. Je suis un dur à cuire. Loolu la ma Yàlla bindee. Su ma nanguwul nanguwuma, waaye bëgg naa doon kilifa, waaye bu ma dee doon kilifa day fekk ma jënde ko ak taalibe. Bëgg naa doon kon taalibe. Yàlla na nu Yàlla def taalibe.